Doomu aadama lu mu bëgg texe, doomu aadama lu mu bëgg mucc, mucc rek. Bu gisee buntu mucc, lu ko war, lu ko war boo bëggee tukki gis otoraay, na ngay def, ngay dem ca gaar ba nga dagg paas. Loolu dagg paas mooy lan? Mooy jébbalu. Borom àll yu gàtt yi ne jébbalu xaraam na, jox Yàlla, jox sa bopp ku dul Yàlla xaraam na. Man leen amu leen dégg dara ngeen déggul, dégg leen ma misaal leen boog jébbalu mooy lan ak la mu demee. Nit ki de bis bu bañee jébbal boppam nitu Yàlla, bis bu ne muy jébbal boppam nitu kese, mooy da ngay tawat dem jébbal sa bopp médecin bi, bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee bul nelaw doo nelaw, bu la nee defal lii doo ca teg baat, yow kooku jébbal nga ko sa bopp. Loolu doo ngay jébbalu jox ko sa mbir. Wet bi nga xamewul dara nga fekk ka ko xam ba xam ko ba mu ne ci loxoom, nga ne ko maa ngi ne mënaluma sama bopp dara, defal ma li ma bëgg. Loolu doo ngay jébbalu, yomb na. Loolu rek mooy jébbalu. Mës si jóg nag, mës si jóg, dañ koo xamul rek. Bu sa loo gàttee da nga aayal lu aayul, da nga réyal lu tuut, da nga tuutal lu rëy. Mas naa dégg sax fu ñu waxee lii ñu naan yenn murid lekk, yenn xaadir yi ak yenn tijaan yi cene ba daañu ko di def, ñu tuddee ko lu xaraam wala bokkaale, ndax ñàkk xam. Li lan la taqbilul yadi fi nekk ak tabarruk. Su jot ci boppam moom amul benn sikki sàkk, amul benn wuute ci ne defal ko ku dul Yàlla xaraam na, bokkaale la, te Yàlla nee na bàkkaaru bokkaale du ko bari mukk. Waaye lan mooy sujjóot ci sharia? Lan la sharia gis, lan la tuddee sujjóot? Sujjóot mooy da ngay rob ci suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ñoo digal nu sujjóote juróom-ñaari yax. Sa wóom yi day tegu ci suuf, sa cati baaraami tànk yi day tegu ci suuf, sa yaxu jëbi yi ak sa bakkan day tegu ci suuf, sa ñaari tenk yi day tegu ci suuf, ànd ak fas yéenee jaamu. Loolu moom la sharia tudde sujjóot. Ku xam sharia loolu la tudde sujjóot. Ku xamul sharia nag loola neex tudde ko sujjóot. Njëriñ yi nga xam ne ñoo imposé ba nit ñi di leen topp ñeent lañu. Ki ci jiitu mooy Abu Hanifa, ki ci topp mooy Malik, ki ci topp mooy Shafii, ki ci topp mooy Ahmad ibn Hanbal. Lan la ñu wax ci nii? Képp ku ne ci ngër ci kenn ci ñooñu nga topp. Nan seet ñooñu lu ñu wax. Nan tàmbalee ci imaamu Abu Hanifa, moom mi jiitu ci moom lu ñuy wax al imaamul azam. Lu mu wax ci lii, nee na loolu kenn mënu cee di kenn mënu cee wax dara, ndax defal nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Abu Ubayda defal na ko Seydina Omar. Ko kenn mënu koo di ci lislaam. Kon nag nan jàng bu baax te seetaat téere yi. Lan la Malik wax? Bala nga ñëw ci Malik, ndax moo ci am wax, ñu ci des ñëpp dañ cee d'accord. Imam Ahmad nee na nga defal ko koo xam ne da ngaa yaakaar njëriñal addinaam sib nañ ko, waaye nga defal ko koo yaakaar njëriñal diineem wala njëriñal ëllëgam dagan na, dara nekku ca, ndax kilifa yëpp defal nañ leen ko wala ñu def ko. Kilifa yi lislaam yi jëkk ya laa wax, ñi nga xam ne ñoo sos lislaam, ñoo ko fi dox, ñoo ko fi xàll, ñoo ko fi leeral, ñoo ko wan nit ñi ba ñu xam ko laa wax. Imaamu Shafii noonu. Malik moo ci am beneen xalaat, mooy waxul ne sib nañ ko de, waxul ne xaraam na, nee na moom ci boppam sib na ko. Lu tax mu sib ko? Maanaam moom sib na ko ko defal, mu ne lu tax? Nee na ndax day waral buñ la ko tàmmee ñëpp di la ko defal, nga amuk rëy, gis sa bopp, yaakaar ne dara nga. Loole mu ragal mat naa ragal, waaye nag la ñuy wax Malik du xaraamal mukk lu dagan, ndax xaraamal lu dagan moom daganal lu xaraam ñoo yem. Lu ci nekk aw fen la, lu ci nekk wax Yàlla lu mu waxul la, waxal yonent bi lu mu waxul la. Malik moom ci boppam, ci daari boppam moo ne sib na ko moom, ñu defal ko ko. Wax dëgg dara ñëw, dara ñëw ci nit ku nekk loo wóolu nga xam ne sa bopp mën loo ko rëcc, mën loo cee mucc, wacc ko, loolu lañ digle. Ndax dañ ne alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa min waraa'i zaalika umuur mushtabihaatun faman tarakahaa salima wa man axadahaa kaana karraaki hawla al-himaa yuushiku an yaqa'a fiihi. Tabarruk bi ci des itam, tabarruk barkeelu mooy lan? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, na nga ko tàmbalee ca moom. Boo demee teer, daañu la woon karawam, ñu denc ko foofu ba mu fi ñëwee léegi 1400 rek lu topp la. Boo demee daañu la woon wëñu ñu bokkoon ci mbubbam.
Nga xam ne suñu borom defal na ko daraja xeet bu mu nekk dund nañu daan alage xeet yu njëkk yi, suñu borom wormaal na ko ba du leen ko def lu ñu tooñ tooñ, lu tooñ ya bari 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 bari. Nga xam ne moom lañu jagleel shafaatul kubra, bindee fi di barkeelu ci moom, dañ ko daan indil ay xale yu ndaw mu di ko teg nii ci penkam di leen ñaanal. Léeg-léeg xale taw ko, ñu fab ndox sotti ci rek, foofu la ñu jëlee wis. Wis xam nañ ne sobe raxas lañ ci wax, waaye wis foofu lañ ko gisee. Ñaareelu tegtal bi, benn sàmm bu duggoon ci jàkkee Madinatu Munawwara dem tuur ndox foofa. Bi mu taxawee rek ñett ko njaa àlle dal di génne affaire yi rek tàmbali taw, saaba yi wax mu ne bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko ba mu taw ba àggale, mu dal ne nañ ma indil siwo ndox, maanaam dalu ñu indi siwo bu bees, mu ne sotti leen ko, ñu sotti ko rek mu jeex. L'imam Shafi'i dafa gént bi al mihnatul kubra di bëgg a ñëw, mooy bi nga xam ne xulafaa yi dañ daan forcé ulama yi naan leen wax leen ne alxuraan bindee ko, dañ ko bind, Yàllaa ko bind, te ulama yi bañ. Ba loolu ñëwagul, imam Shafi'i dafa gént gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko neel Ahmad ibn Hanbal daañu ko nattu, bu muñee ba jàll danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daanoo ci ba yawmal qiyaama. Imam Shafi'i jàpp ak taalibeem yónni ko ci imaamu Ahmad, ne ko boo demee waxal ma ko loolu, ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa gént gis mu wax ma nii. Ba mu àggee, imaamu Ahmadu dal di jooy, dal di summi mbub mi mu soloon turkeem jox ko taalibe bi ngir dëgale ko ci géntu Shafi'i. Bi taalibe bi ñëwee nettali Shafi'i li mu wax, jox ko won ko mbub mi mu ko may, imaamu Shafi'i daf ne ko bëgguma nangu sa mbub mi di la ko xañ, waaye demal nga tooyal ko ba mu tooy. Ba mu demee tooyal ko ba mu tooy, jox ko imaamu Shafi'i mu sol ko ngir barkeelu, te moom kat moo jàng, mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal, waaye tey muy barkeelu ci moom, kon barkeelu lu sax la.